Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. C'est un immense plaisir may am mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo yéen ci seen émission Pexe, di émission boo xamante ne nii dañuy invité képp koo xamante ne nii lijjanti nga, lijjanti nga ba amatoo pexe, nga jaaxle, xamatoo foo jëm. Kooku la ñuy invité. Bu ko defee mu ñëwee mu wax lan mooy pexem, parce que Olof Njaay day naan nit nit mooy garabam. Donc nag yéen yéenay suñu garab. Moo tax nag tey dafa am benn cas bu doy waar, cas bu exceptionnel boo xamante ne nii dama ko fi am, te tey dama bëggoon ñu waxtaane ko, te xam naa ne Sénégalais yi moom, macha Allah, xaw ma lu ñu mënul waaye du sot. Donc nag yéen ñi may seetaan, damaa bëgg ngeen déglu ñu attentivement. Képp koo xamante ne nii mën nga jàpp ci li nga xamante ne nii mooy kaaw ki ma invité, nga def ko te Yàlla tax. Bu dee financièrement nga def ko, bu fekkee ne moralement nga def ko, bu dee ay conseil, bu fekkee ne am nga ñoo ko booleel, nga booleel ko. Mais balaa ñoo continuer, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo, mu présenté wu. Bu ko defee ñu jàll ci li nga xamante ne nii moom mooy situation. Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa lay fay sanga.
Baa yaa ngi si?
Maa ngi ci jàmm bu baax, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Naka journée bi? J'espère que ça s'est bien passé.
Alhamdulilah.
Waaw, barika. Noo tudd? Mën nga présenté wu.
Je m'appelle Ibrahima Amadou Sega Diop. Sama papa tudd Kalidou Diop, sama yaay tudd Fatimata Ba. Ma dëkk Wakaam, màggee fa, nekk fa depuis le 9 avril 2003. Depuis boobu nag maa ngi toog.
Yow maanaam, yow fan nga juddoo, Sénégal wala France?
France laa juddoo, def fa 11 ans. Léegi sama papa ne woon daf may andi Sénégal, ma xam sama culture, xam sama yaay, parce que bu may am 4 ans laa toog, sama yaay sama papa xawoon am quelques problèmes, mu ñibbi si Sénégal et tout. Depuis boobu nag maa ngi jéem pour dellu, mais dafa xaw a métti, dëgër et tout. Tamit ma bëggoon ko mu si dimbali quoi.
Maanaam boobu ba léegi, maanaam su ma la déggee, yow France nga juddoo, nga nekk France ba bi ngay am 11 ans, sa papa ne dafa bëgg a xam ngeen xam li nga xamante ne moom mooy seen culture, moo indi la Sénégal.
Oui.
Mais depuis boobu ba léegi, yow sa papa mu ngi dund?
Sama papa décédé na depuis le 30 mars 2023.
Sa papa dafa décédé depuis 2023.
Waaw.
Mais lan moo tax bi sa papa di dund, tey yow ñaataat nga am?
Man maa ngi nii sama 33 ans.
Léegi lan moo tax yow bi sa papa di dund moom jàppalewu la pour nga dem France?
Sama papa auparavant doon leen waxtaan kafre et tout. Bu may doog a ñëw fii neexoon na lool, macha Allah, def naa fi ay mois yi nga xam ne du ma ko fàtte. Mais après, de fur et à mesure, daa mel ni moom dañ ko dajale ak man. Su ma gisee day mel ni ko gis bu ditam, mais taxul tamit man lépp lu ma war a def man ko doon def. Su ma xëyee dama koy nuyu, kafre ak moom et tout. Mais sama papa ku baax la woon, bañ na ba moom sax am na fu mu toll, après dafa rëccu, ñëwaat baalu aax sama yaay, baalu ñu aax et tout, mais fekk c'était trop tard.
Mais yow, est-ce que sa papa avant moo décédé am na lu mu la fi bàyyi, wala dafa am ay biens yoo xamante ne nii mu ngi France, wala daal affaire yi nan la demee, situation exacte?
Sama papa bu ñuy mujjee waxtaan avant mu dellu France, boobu feebaroon na fi 3 mois te de hôpital principal, ñu dund fa lu ne. Man tamit ma nekkoon fa comme assistant, lépp lu ma am ma def ko fa, muy man ak samay rakk ñu ma bokkal ndey ak baay ak ñu ma bokkal papa tamit. Bu mu tanee nag nekk si kër gi booy waaj a ñibbi nag, mu woon ñu man ak sama ñaari rakk yu góor ma bokkal ndey ak baay ak sama benn rakk papa bu nga xam, sama benn rakk bu nga xam ne papa lañ bokk. Mu expliqué ñu ne carrément am naa livret de famille bu nga xam ne mu ngi France si ngeen bokk, renouvelé naa ko ak testament bu nga xam ne maa ngi koy bàyyi si mairie bi. Bu ma fi nekkutelee, jàppale ne am naa ñaari kër, benn bi mu ngi Sénégal, benn bi mu ngi France. Te bëgg naa ba ma fa demee, lépp li nga xam ne mooy sama alal ngeen mirage ko, ku ne jël li nga xam ne yaa ko moom, après nga demal sa bopp.
Ah, maanaam su ma la déggee, maanaam sa papa bàyyil na leen ñaari kër. Def na testament, maanaam séddale na li nga xamante ne ni moom mooy alalam ci ay doomam. Mais léegi yow da nga see jot, wala da nga am mag bu la ci néewal doole, wala nu mu demee noonu, wala da ngaa bëgg a àkki moo kër gi?
Man bëgguma ak moo kër gi sax, bañ naa ba sama papa mu gaañoo ba léegi du fukki dërëm bu ñu siy lekk, muy man ak samay rakk. Lan lañ fa am? Man sama ñaari rakk bu góor.
Ah.
Man sama ñaari rakk yu góor loolu lañ fa am, benn néeg lañ fa am ak sama néegu yaay bu nga xam ne sama yaay fa la nekkoon. Mais néeg bi daa demoon ba commencé woon dal bi am problème, ma ne ko yaay duma la bàyyi nga nekk fii. Léegi da nga def tout nga dem sama petite sœur ngeen ut appartement ngeen nekk foofu. Après man su dee mun naa ko fay, ñu xool lu ñu koy fayee. Mu amoon benn tante bu jàmbaar bu baax bu ne États-Unis nag doon ñu jàppale. Ça fait nu ma am lu ñu yónnee, man sama rakk bu jigéen ak sama rakk góor, ñu dajale lu ñu am ñu koy fay. Ba Yàlla def sama rakk bu jigéen ñi am jëkkër. Léegi jëkkër ji bu mu ñëwee Ñu imposé ko moom mu nekk fii ak moom. Léegi chaque fin du mois lu mu doon jël appartement di ko yóbbu feneen, mu teg ko, ñu teg lu ñu am ñuy fay. Noonu la demee.
Mais yow xanaa amoo ay frère yoo xamante ne ni mën nañ la jàppale, wala yow da ngaa nekk di boulot ba benn certain moment nga xam ne sa papa amoon na ay bien, yow fekk da nga xuloo woon ak sa papa nga ñëw pour aakimoo wala pour buruxlu te nanguwoo liggéey? Lan mooy sa problème ak testament wu papa bi?
Man wax dëgg Yàlla, sama pap musuma xaar si moom dara. Man bu ma juddoo ba léegi maa ngi liggéey. Bañ naa ba France laa juddoo, fa laa màggee ba am 11 ans. Ma ñëwee Sénégal fii, lu ma jëkk a liggéey maçon la ak menuisier. Jóge foofu nekk si mécanicien oto yi tuuti, mu xaw a dëgër. Après ma gis benn copain mu nga xam ne apprenti la car rapide, ñuy ànd di dem Dakar di ñëw, ba ma dugg si di liggéey, di am xaalis, di dimbali sama yaay. Doon naa jàng nag, parce que bu ma jógee France mu ñëwee fii, dugal nañu ma benn école publique bu nga xam ne fa laa woon jàngee. Maa ngi nuyu ñëpp de passage, sama maîtresse bu moo yoroon, madame Fall, ak waa école camp yëpp Wakaam. Mais après, de fur et à mesure may jàng, jàng bi xawoon métti si man parce que niveau yi bokkul. Man ma nekk France CM2 laa woon def. Ma ñëwee fii dama ñëw def benn année CM2, ñu wàcce waat ma ba CE2. Ma def CE2, CM1, CM2. Après affaire yi tamit tàmbalewaat, paa bi ak mère bi xaw am ay problème. Paa bi nag joxatuma xaalis bi nga xam ne moom laa war fay école wala moom laa war jënd ay bic ak ay kay. Sama yaay tamit dooleem dama foon noonu, daawoon jaay glace, des fois mu jaay caaf wala mu jaay am lu mu jaay si buntu kër gi. Ma ne ko: "Yaay, lii moom su nawee continuer ma bàyyi dem xooli leneen quoi, su boobaa mun la dimbali." Mais musuma yaakaar sama papa si ay bien wala si leneen ak leneen. Au contraire, man dama liggéey, fin du mois jot, su ma amee ak tuuti ma jox sama yaay 20 000, jox ko 15 000, des fois ma jox ko 25 000, jox sama yaay 20 000.
Mais benn problème day xaw a am foofu noonu, parce que yow maa ngi lay gis, su ma la déggee ci sa wax, maanaam daanaka yow sa naxar bi yëpp mooy que ne yow kut koo kut da ngaa bëgg ñu miiras li nga xamante ne ni moom mooy sa alalu papa. Mais ci say biir wax dégg naa ne bi nga ñëwee fii da nga ñëwoon fii pour xam sa culture, à la fin nga mujjee dugg école di jàng, parce que bu doon xam sa culture doo dugg école, da ngay delluwaat France. Donc foofu noonu problème am na fa. Beneen bi nga xamante ne nii tamit mooy problème bi mooy que ne wax nga ci sa biir wax sa papa ak sa mère dañ doon xuloo, mais est-ce que nekkul pa bi avant moo décédé fase na mère bi? Parce que bu la xasee ba fase rek, ça y est. Est-ce que pa bi fasewul mère bi moo tax yow mënoo jot ci li nga xamante ne ni moom mooy testament
Non, jusqu'à présent sama papa sama yaay tasuñu.
bi?
Amoon nañ ay problème, ñu arrangé leen ñu nekkaat, ñu arrangé leen ñu nekkaat.
Mhm.
Ba sama papa sax moom si wàllu boppam amoon na fu ñu toll, mu toog ne carrément ñëw ba sama yaay ne ko: "Baal ma àq, maa la amel àq." Ne ko: "Lépp loo bëgg, su da nga bëgg reprendre sa ay nga jël, su dee da nga bëgg a reprendre sa néeg wala nga nekk si li ngay nekk, lépp loo bëgg si kër nga wax ma." Sama yaay nekk: "Bëgguma dara lu dul nga dimbali samay doom ñu dellu France teral ma."
Mhm.
Sama papa nekk: "Ok, amul problème, léegi man naa def le tout bala ma ñibbi ma dajale say doom dimbali Sega moom mu dem. Su demee moom mu lienti ay papier rakam, parce que moom mooy mag, te instant toll nii France sa amul lien parentel ak nit ki doo mën a jàppale." Mu defoon lépp nag, bu mu yéegee mu lienti yenn papier envoyé ma, ñu toog di waxtaan. Yàlla def nag mu feebar, Yàlla jële ko fi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu feebar Yàlla jële ko fi. Mais est-ce que bi ko fi Yàlla jëlee ndax sa mère yow tënjoon na la?
Bien sûr, te ñoon na. C'est que tamit dama bokk ak ay tante yi nga xam ne ñoom seen wàllu bopp, ñoom Yàlla ma Yàlla jégal si kàddu gi, dañoo jël alalu àdduna teg ko seen bakken. Parce que man sama papa bu mu gaañoo ba léegi du yére, du daal, du montre, du dara li nga xam ne jox nañ ma ko man samay rakk. Au contraire, ñoom ñooy partagé lépp seen biir, muy aaw bi nekk France ak ki nekk troisième femme bu nekk Sénégal. Depuis bo
Mais attends, foofu boo fa duggee problème dana am, parce que nit ki nga xamante ne ni maanaam miraasaguñu amul droit dara laal ci li nga xamante ne mooy alal bi, lu dul li nga xamante ne mooy dépense bi boroom kër doon dépensoo le temps que ñuy miraas. Tey yow lu la wóor ne ñoom amuñu liggéey boo xamante ne ni moom moo leen di permettre ñuy faj seen soxla, li nga xamante ne ni moom mooy miraas ñu tekk à côté ba kër baa ñu koy miraas. Est-ce que loolu te mënul nekk amuñu liggéey boo xamante ne moom lañ nekk di def actuellement?
Non, man si kër gi laa nekk. Paa bi mu gaañoo wax léegi, avant paa bi mu gaañoo, man dem naa si agence bi nga xam ne moo yoroon kër gi.
Mhm, mhm,
Te avant maa dem dama laaj samay nit ñu ma jege, ñu expliqué ma ne ma carrément da ngay dem si borom agence bi nga expliqué ko, parce que moom contrat am ak sa papa jeex na.
mhm, mhm,
Borom agence bi yor na kër gi 6 mois. Man dama bàyyi ba 2 mois jot ma dem fa sama ñaari petit frère, ma waxtaan ak moom si njekk, mu ne ñu carrément sa ñaari tante ñoo nañ fi, Te ñoom nee nañ ñooy gérer kër gi, dañ koy teg seen loxo benn nijaay.
mhm,
Ma ne leen sama nijaay boobu seexul dara ak sama papa. Bañ naa ba man sama nijaay boobu noonu, sama papa naroon na ko génne kër gi parce que moom feju moo ko fi andi woon. Te bu muy ñëw pour feju, man mi maa ko abal sama néeg. Mu nekk si néeg bi, nekk si néeg ba mu jëm mu andi jabaram. Jabaram ñëw toog toog toog, demaat village toog, ñu mee ko fa benn xale mu andi ko. Ñu nekk si kër gi nag, mel ni ñoom ñoo moom kër gi, ndax seen papa moomul kër gi, seen yaay moomul kër gi. Man mi des fois damay bëgg a xëy dem liggéey, war a dem sangu si toilette bi, day def exprès nekk ci toilette bi ba bu ko neex, ba mujj bi man damay bàyyi sangu bi, sol sama yére, jaar noonu dem liggéeyi.
Léegi man li ma bëggoon xam, sa papa ñaata soxna la amoon?
Sama papa trois jabar la amoon.
Léegi sa yaay moom moo si aaw wala moom moo si ñaareel wala moom moo si ñetteel?
Sama yaay moo si ñaareel.
Léegi xam nga foofu noonu déjà problème day am. Comment ça fait-il que ñaar aaw bi ak ñetteel bi dañoo jubóo?
Waaw.
Léegi comment ça fait-il que ne aaw bi ak ñaar ñetteel bi ñoom ñu jubóo, sa yaay moom mooy ñaareel bi, moom moo gënoon mieux placé pour jubóo aaw bi? La manque de moyen la wala manque de communication wala lan mooy seen problème ba nga xamante ne yow sa yaay dañ ko bedd ci li nga xamante ne ni moom mooy sa alalu papa?
Du dara lu dul li nga xam ne man dama juddoo France, sama ñaari rakk yu góor ñu nekk en pleine forme.
Mhm, mhm,
Aaw bi tamit am ñaari doom yu góor yi nga xam ne ñooy samay mag, maa leen di ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla may leen tan si li ñu nekk.
mhm.
Ay handicapé leen, ay handicapé leen.
Ci lan lañ nekk? Handicapé ban genre?
Dañoo yor benn genre handicap bu nga xam ne mun ñu yëkkati lu diis. Ba pare seen lekk yi dañ koy tànn, duñu lekk yàpp, duñu lekk ginaar, duñu lekk yooyu noonu yëpp.
Mhm.
Ay végétarien leen. Noonu lañ juddooyee. Man nag sama yaay ñu am fa ñetti doom yu góor, nekk fa ak sama tante. Sama tante nag affaire bi métti ko, mu nekk di xuloo ak moom matin, midi, soir. Sama papa xam ne loolu day yàq liggéey, mu jël sama yaay andi ko Sénégal. Sama yaay ñëw na Sénégal toog fii lu yàgg, man ma doog a ñëw. Te sama yaay képp koo xam-xam ne jàmbaar la. Sama koñ fu ma dëkk Wakaam, képp ku fa nekk amoon problème da lay taxaw.
Léegi yow ñetteel bi dafa am ak sa papa doom?
Ñetteel bi am na sama papa quatre doom, ñaari jigéen, ñaari góor. Samay rakk leen.
Góor yi ay xale lañ ah?
Ay xale leen nag, duñu ay xale. Kenn ki dem na sëy, jigéen la. Kenn ki beneen xale bu jigéen mu ngi fii, moom amagul 18 ans. Instant yi moom beneen rakkam bi si yoon France da leen di fay ba bu ñu am seen 18 ans.
Léegi yow d'après dégg naa la li mu lay dégg nga expliquer nii, dafa mel ni da ngaa maîtriser situation bi, parce que wax nga ay waxu agence, te ndëkk dëkk dafa am nu muy doxee, nekkul maa mën wala maa lii nii, li ñuy naan këyit lañ xam. Yow li ngay wax nii, est-ce que def nga si ay jéego wala am nga ay papiers yuy firnde ne yow France nga juddoo? Parce que normalement bu fekkee ne France nga juddoo, boo fi ñëwee ba ngay am 18 ans dañ lay fay wala?
Dañ ma doon fay.
Voilà, kon nag say petit frère normalement dañ leen war a fay.
Même chose, dañ leen doon fay.
Voilà, donc nag yow est-ce que am nga ay papiers yoo xamante ne ni day firnde ni yow France nga juddoo et que tamit am nga seeni papiers et que def nga say jéego?
Bien sûr, man sama papier yaa ngi nii, xamoon la.
Mën ngaa nëbb numéro bi rek, c'est juste que pour confirmation que ne
Non, man y a pas de problème. Mon carnet de santé est là. Bii mooy sama carnet de santé buy prouvé ne France laa juddoo.
buy wane ne France nga juddoo.
Acte de naissance français bi nga xam ne sama papa moo ma ko jox balaa moo décédé, ne ma carrément boo amee problème wala boo bëggee dellu, jël acte de naissance bi nga woo yóbbu ko ambassade, nga xool lu ñu lay wax.
Mhm, mhm, mhm,
Ma dem ambassade expliquer leen, ñu ne ma instant yi passé nga 18 ans, t'es majeur, da nga mun da ngay yow yaay utal sa bopp say papier boo mun a dellu.
mhm.
Depuis boobu nag ñu ne ma naa lijjanti visa tukki dem sur place, nga xam ne dinaa mën a lijjanti sama bopp. Depuis boobu nag maa ngi lijjanti visa, mënuma am visa. Ku nekk nag jox naa la sama xaalis. Am na ay nit nga xam dañ lay utal rendez-vous, nga jox leen, ñu ne la tey suba, tey suba, après noonu lay nuyulee jëloon.
Non, xaaral monsieur Sega, foog ñu waxtaan parce que ñun ñëpp xam nañ affaire de papier nu muy doxee. Te tamit tu es majeur, maanaam mag nga, macha Allah, Yàlla na nga gën a mag nii. Mais est-ce que li nga xamante ne nii mooy li war ci kayit yaa ngi koy def? Parce que am na loo xamante ne ñun dañ koy jowaale, maanaam dañuy jox nit ki soit 15 000 francs wala 30 000 francs. 30 000 francs, xam nga ne boo si passé dem Touba mu jeex. Naan kaa nit ki lijjanteel ma samay papier, te mu war a nekk loo xamante ne yow est-ce que lii xar nga si sa tànk tubéy comme ni nga ko si waree, wala nga génnee xaalis, wala nga ut avocat nga def ko ci li nga xamante ne moom mooy papier yi li nga nekk di wax ni démarche yi?
Yàlla xam na ne man sama xaalis daanaka lu may liggéey, sama salaire may na ma benn accès bu nga xam ne damay denc yenn affaires yi.
Mhm, mhm.
Fay naa si avocat 400 000.
400 000 francs.
400 000 francs pour mu topp ma papier yi.
Mais attends, xanaa bi ngay fay Avocat normalement war na wane këyit boo xamante ne nii fay nga ko wala am ngeen lien wala yor ngeen numéro
Lépp. Avocat bi maa ngi numéro, mun naa la ko woon tax maa ngi mailam tamit, mais du ma ko mën a woon si télé bi. Maa adresse mailam, dañuy déggante par mail. Ba mujjee bi sax avocat bi moom moo géré wàllu kër gi, mooy li nga xam ne mooy bien pas bi.
Ah,
Mais wàllu dossier bi moom da ko jël écarté ko instant toll nii, ne moom mootu si dara, parce que man mag laa léegi, man maa mun a liin sama bopp, te lépp lu ñuy laaj dañuy laaj lien parentel. Te avocat Sénégal yi daa am avocat yi nga xam ne ñoom mu ñu génn à l'extérieur, fii la ñu yem, mais dañuy ñëw wax la lii mun naa def lii, mun naa def lii, nga jox leen sa xaalis, après day mujjee nul.
Mais est-ce que li ma bëggoon xam, damay poser question, est-ce que par exemple am nga droit avocat lekk sa xaalis nga porter ko plainte?
Bien sûr, mais instant toll nii moom si wàllu boppam moom moo yor suñuy dossier kër gi.
Kon
Te instant toll nii man mii di wax ak yow, maa ngi koy woo démb rek laa mujjee woo secrétaire am, parce que man du ma ko woo, mënu ma ko woo directement. Secrétaire am laay woo, mu ne ma temps à temps. Instant toll nii dans benn dossier, benn document bu ñuy xaar bu ndaw pour mun a am lu ñu prouver si kër gi, li nga xam ne dañuy mën a mirage.
Mais yow normalement war nga am ay sœur wala ay frère yu nekk France. Donc lan mooy problème bi yow? Pourquoi pas yow nga jël sa initiative boppa, nga demal sa bopp France, nga lijjanti say papier, comme que yaa ngi yàq ay 400 000? Ak lan moo la teree dem?
Man lu ma teree dem ak sama sœur yi ngay wax ñu nekk France, ñooñu bëgguñu ma jàppale. Parce que suñu ma bëggoon jàppale, jàppale nañ ma bu yàgg.
Ah bon?
Ñoom xam nañu see xam man ñu ñëw fi vacances, su ñëwee vacances man ma jël sama oto patron wala ma jël sama oto benn copain wala nijaay yóbbu leen. Fu ñu mun di dem ma yóbbu leen.
Mais attends. Attends, maa ngi dégg nga naan bëgguñu la jàppale, mais jàppale comment? Parce que ñun xam nañ ne financièrement, parce que ñun ñi nekk Dakar par exemple, comme man ñi nekk Guinée, dañ may woo naan ma defal ma lii, defal ma lii. Te en fait man pour ma des fois mën naa toog fii nii pour ma am 100 mu jëndee sandwich problème lay doon. Te pourtant su ma photo monument bu ñu ne damaa yor xaalis. Est-ce que ñoom yow lan ban ndimbal ngay xaar si ñoom financièrement wala lan looy xaar ci ñoom?
Man soxlawuma seen finance, parce que ñoom bañ naa ba suñu ñëwee fi vacances, dañuy ñëw fi vacances ba ñibbi, suñu waaye ñibbi seen xaalis day jeex. Man maay jël sama xaalis di leen abal des fois. Te man maay jël sama essence, sama oto ak sama essence di leen yóbbu.
Kon yow lan nga soxla si?
Man ñoom seen wàllu bopp, bu ma soxlee acte de naissance bii nii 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 nii, woo naa si ku ne tey suba la ñuy wax, tey suba ba kenn ki sax ñoom seen wàllu bopp boolewuñu seen biir, parce que kenn ki man mariage am moom nan laa ko yëgee. Dama toog, daa amoon benn locataire bu nga xam ne si kër gi la dëkkoon, ñu gisante bëggante. Man damaa jëkk saa rek benn jour ñu jox ma goro ak tant ak cungo tàngal manta ne ma am sa mag la ñuy takk tey.
Waa léegi xam xaaral, parce que des fois ñu bëri dañuy wax problème am na te fekk ne problème bi ci ñoom la. Est-ce que soit du reewande boo leen wan, maanaam en fait ban intérêt la ñu am pour li nga xam te ne ñàkk la ba ñu jàppale? Parce que ñun souvent dañuy plaindre naan nit du ñu defal, te fekk ne ñoom si seen bopp yow nu la neex ngay comporté woo, soit nga nekk ñu ci intérêt, boo amee soxla ba soxla nga leen di oo respecté woo leen lu dul sa intérêt bu taxawee. Maanaam yow ñoom bu ñu la jàppale lan la leen di metti?
Ah man de wax dëgg yàlla musuma si manqué kenn respect, musuma si saaga kenn.
Kon lan moo tax bëgguñu la jàppale?
Ñoom seen wàllu bopp ak seen yaay ñoom la, ñoom ñoo jëkki saay toog waxtaan seen biir ne carrément ñoom bugguñu, parce que ñoom seen wàllu bopp suñu sañoon sama pap lu mu am ñoom si ñoom lay yem, du yem si duñ si jot, parce que bañ na ba sax sama mag bu jigéen bi, sama pap balaa moo décédé wax nañu sax ne carrément bu muy mujjee renouveler livret de famille am.
Kon daal maanaam su ma la déggee, maanaam ñoom lu tax ñoom bëgguñu la jàppale, maanaam yow boo fa demee testament yi nga xamante ne nii moom nga war a lijjante ba ngeen séddoo moom moo leen dul arrangé, moo tax bëgguñu la jàppale.
Voilà.
Mais pour amoo benn copain boo xamante ne mu ngi foofu pour mu mën la lijjante la papier yooyu?
Man am naa copain yi nga xam ne ñoo bokkoon classe, magandoo, defandoo lépp. Ñoom dem nañ si mairie bi, ñu ne leen tant amu leen lien parentel ak nit ki, yenn papier du ñu ko mën a jox. Am naa benn ñaari copain yi nga xam tamit maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Fi la ñu xamante Sénégal ak Wakaam lañ dëkk, samay gaan leen Saaxu ak Jibi Konaté. Def nañ si lu ne, mais lien parentel la leen di laaj.
Li ngeen parente la leen laaj. Léegi yow exemple yow pour sa wàllum visa, maanaam yow pare nga pour fay xaalis wala pare nga pour séddoo nit ki? Maanaam yow actuellement ku la bëgg a jàppale, si lan la la mën a jàppale yow, si lan la lay jàppale?
Voilà nag loolu mooy question bi. Man ku ma mën a jàppale, damay jàppale si visa.
Visa.
Visa kese laa soxla. Su dee wàllu billet, mun naa dagga sama bopp billet aller retour. Te instant toll nii man si wàllu visa, rendez-vous yi gars yi léegi dañ koy jaay en ligne. Jëloon naa fi ñaari rendez-vous yi nga xam ne gars yi rendez-vous yi mais ñu ko de. Loolu nag dama koy wax pour gouvernement bi tamit gën si gëstu quoi, parce que man damay gis jeune sénégalais yi di sonn fii naa yi dañuy jël gaal et tout. Man Magal Touba daawati jéeg su ma neexoon damay jël gaal, Kayar bii tout près, am naa ñaari copains yi nga xam ne seen mag mooy capitaine bu gaal bi, moo leen yóbbu bu ñu yegg. Mais dama leen ne man légalement laa bëgg a demee, suñ may dimbali légalement laay demee wala ma toog fii. Yàlla def nag ñoom dem nañ ba yegg, ñu kenn ki mu ngi Espagne, kenn ki def na le tout ba dugg France. Te man boole naa ak nit ko noonu mu may dégg, vocal am mu ngi fii sama téléphone, mu may sant di ma gërëm. Boole naa ak nit ba mu commencé di liggéey si ay tool di witti raisin.
Donc maanaam yow, su ma la déggee, yow benn ndimbal soxla woo xaalis, soxla woo dara, maanaam yow ku la jàppale nga am visa dellu foofu lijjante li nga xamante ne mooy testament yi sa papa defoon ak li nga xamante ne moom mooy bien yi mu fi bàyyi pour ngeen miiras ko, teg ko ci yoon ba ku bu ko defee ku nekk mën see yëg boppam parce que famille ngeen. Maanaam yow loolu rek nga soxla.
Loolu kese la. Man sama yaay, képp ku mu ju képp kuy doomam wootewul li nga xam ne day doon violence wala ay bagarre et tout. Man bañ naa ba sama yaay ma juddoo ba léegi kenn xamee ko li nga xam ne lu ñaax a fayal. Sama yaay waa koñ bi yëpp xam nañ ko. Loolu yoonam ne aussi, yoonam ne aussi. Sama rakk jigéen tamit même chose, Yàlla dimbali na ma, am naa ñaari rakk jigéen, dem nañ sëy si jaam ak salaam. Seen jëkkër yi tamit buñ leen takkee fekkee ne si ñoom li nga xam ne lu ñuy wax ndaw et tout. Tax ñoom ñëpp képp si tax jabar woo nga ma téléphone ne carrément li nga defar sama jabar dëgg naa. Man sama rakk yi jigéen ñi, bu dul sama rakk yi jigéen sax, sama koñ bu ma dëkk jigéen ñi fa dëkk wala képp kuy fa dëkk, man su ma amee conseil ma la koy jox. Sànq man mii di wax ak yow, balaa ma am 18 ans dama doon fay ko chaque fin du mois, te dama doon dimbali ay nit, ay mère, ay pa. Ba sama kër bu ma dëkk am na ay nit nga xam ne sax ñu ngi fa dëkk, ñi nga xam ne sa mooy ki ma wax sànq noonu dafa ñëwoon feebar, maa ko bàyyi sama matelas bu bees tak ma nga maa ko jëndoon.
Léegi man li ma bëggoon xam dëgg la, loolu da ngay def social, Yàlla na la Yàlla fay, mais dafa am loo xam ne dama ko bëgg a xam, mooy que ne sa papa dafa am ay mag wala amul ay rakka, wala problème bi nan la demee ba nga xamante ne ni sa tante, parce que dafa nekk loo xamante ne ni tamit mën nañ ne day xaw a ëlëm xel, parce que sa papa amul ay frère?
Sama paap jirim la, sama paap moom kundung la. Paam dafa gaañ, yaayam dafa gaañ, moom kese lañ jur.
Moom kun sa papa mu décédé ak léegi ñaata at la?
Am na 3 ans.
Am na 3 ans boobu ba léegi miraas agoo leen.
Waaw, boobu ba léegi mirage guñu, te boobu ba léegi sama tante bu nekk Sénégal ak sama tante bu nekk France ñoom ñooy encaissé xaalis bi di si def lu leen neex. Ñu du añ buñ fa am, du dara luñ fa am, man lañ fa am tëdd, branché téléphone, yeewu dem sangu. Te des fois da ngay bëgg a sangu, mu am benn femme nga xam ne mu ngi si kër gi, mooy jabaru rakku femme bu nekk France bi, di def lu ko neex, mais ni moom moom nii te moom histoire la bëgg. Man moom du ma histoire moom parce que jigéen la, te xam naa lu mu mel, parce que man dem naa Tamba, man dem naa daar Tamba, fat naa la ko wax. Sama papa lu tax nga ne culture, lu tax sama culture an ma fi, dem naa Tamba daara def fa 6 mois, ma feebar fa feebar metti, parce que nit mënoo jógee France ñëw Sénégal même pas un an nga jóge saa nga yóbbu ko si àll bi nga xam ne dafa tàng, de une, de deux, lekk ñuy lekk bokkul, naan ñuy naan bokkul. Man ba léegi nii sax am na yeneen lekk yi wala yeneen naan yi su ma ko lekkee hôpital laay dem fanaan, dama am estomac. Te am na yeneen lekk yi nga xam ne su ma ko lekkee nii léegi-léegi mun naa wàccu léegi dem tëddi hôpital. Mais sama papa man lu mu def nii balaa may wax ko quoi, dama ko ci sant bu baax, parce que tax na ma xam samay mbokk, parce que moom doon na wax bala moo gaañu ne ma man ak sama petit frère, ne ma man awma kenn ku dul yéen, su ma dee bu leen ma yóbbu Tamba, bu leen ma yóbbu fenn, su leen ma Wakaam fii sama côté yaay, yaayam bu ko yar bu nga ne mu ne woon rakku yaayam, moom la jëlee Tamba andi ko Wakaam fii nekk ak moom ba Yàlla def Yàlla jëlee ko fi, bu muy décédé sama kanam la ñu denc ko Wakaam cimetière yi fii. Léegi moom ñu doon ànd di dem cimetière chaque vendredi sax su fi nekkee, su fi nekkul tamit borom cimetière bi mën na ma seede, man chaque vendredi damay dem cimetière ziar ko, ziar ñi nga xam ne ñu ngi fa, di leen ñaanal tamit ñu fa tëdd, Yàlla yërëm leen, xare leen yéen gën a kawe. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nu mu yërëm njabootam bu ñu nee xale. Sama papa bu ñu nee xale manqué wu ñoon dara boobu ñu am suñu 18 ans.
Voilà.
Xëy na bu ñu ñëwee Sénégal fii la xaw a metti, te tamit Sénégal ay réalité moo fi am. Man auparavant comprendre ma woon, xaw ma ko woon, mais moo demee ba si biir nag Yàlla def 2021, le 13 décembre 2021 si laa defoon choc bu metti. Maa yoroon sama moto mais dawuma, dama gaare woon si trottoir nii, ay xale yi daxante mbëkkam ma dama double facture. Année boobu Yàlla suturaal ma am benn patron bu baax, te moom laa nekkal ba léegi, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér. Mais tamit nit ki mënoo ko teg lépp, moom bàyyiwuma si dara, lépp lu ma am problème da siy taxaw. Sama papa mu gaañu moo fa jiitu, yëkkati enveloppe bu bari ne ma am li maa la ko may. Ba pare tamit sama feebar bi dama naa fi piqûre bi 10 000 lay jar, benn piqûre bi nga xam ne mooy tax si deret di circuler, mu jënd ma si mbuus, xaw ma ko woon. Piqûre bi mu jeexee dama noonu su piqûre bi jeexee woo ma, piqûre bi jeex, ma ne xaaral ma dem jëndi, ma dem jëndi, ñu ne piqûre bi 10 000 yu manqué ñaar dërëm lay jar. Avec si laa def deux parents yi, ma ne comme kii piqûre bi lii la koy jëndee, comme kii bëgg na ma.
Man tamit maa ngi koy ñaanal moom, jëkkëram, petit frère mi, petite sœur mi, lépp lu ñu bëgg Yàlla na ko Yàlla motali. Mais instant yii toll nii, man dama toll fu nga xam ne tamit il faut ma dem France récupérer samay papiers yi nga xam ne man maa ko moo sama bopp ak samay petit frère, parce que man maay taaw, maa leen mën a dimbali, teg leen si yoon bu baax. Récupérer testament paa bi, benn acte livret de famille bi sama papa bala moo gaañ bii la ma jox, mooy prouver ne man si livret de famille am bi laa bokk, muy man ak sama deux petits frères yi ak sama deux petites sœurs ak sama yaay.
Donc maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. C'est juste pour résumer, maanaam wax nañ ñëpp, maanaam li ma bëgg ngeen comprendre que maanaam moom France la juddoo ba muy am 11 ans, papam indi ko fii nii pour mu jàng li nga xamante ni moom mooy seen culture. Parce que daanaka des fois mën nañ fa nekkee tux wala naan, papam di ko bañ indi ko fii. Mais bu mu ko fi indee ndëkk, li Yàlla di def, seytaane dugg ci diggante papam ak yaayam ba problème commencé di am. Donc de problème bu mu commencé am nag, maanaam mère bi papa di mère nag mu répercuté si ñoom. Léegi nag après nag si lañ commencé dugg ci ay situation. Bi duggee nag ci ay situation, teewul ñoom bu fekkee ne France nga juddoo ba ngay am 18 ans dañ lay fay, mu si doon faj ay soxlam di dox normal. Bi ñu demee nag ba en un certain moment bu mu màggee ba xam ràññee 18 ans, ñu arrêté di ko fay. Léegi nag bi ñu arrêté di ko fay nag, mu jànkonte àdduna ak lu mu ci jot a dund yëpp, mooy lu mu jot a résumé. Mais nag ñu nekk ak papam. Papam nag balaa moo génn àddina dafa def lu am solo, mooy dafa def testament, wax li nga xamante ne ni moom la am ak naka la ko séddalee. Mais loolu mu ngi ko defee France, moo tax nag lijjante bi xaw a metti. Mu nekk nag ndaw boo xamante ne am jom, def na si lépp nag, fay na si sax ba fay avocat 400 000, ba léegi dara sotteegul, dara sotteegul. Fay na avocat 400 000. Donc nag def na pexe yëpp. Instant lenn mooy pexe bi, maanaam mooy ku ko jàppale ba mu am visa. Moom soxlawul xaalis ndax mu ngi liggéey, soxlawul dara, mais ku ko indiqué ba mu am visa, bu amee visa, ndax lépp loo xamante ne muy papier lu mu soxla, lu war a wane ne foofu noonu moom fa la judd, parce que ñoom noonu la ñuy liggéey. Pour nga récupérer yenn papier yi, foog nga wane ne am nga lien parental. Te papam nag, comme ni mu ko waxee, nee na jirim la. Kon ce qui veut dire que ne ñoom ñoo ko mën a doon. Te papam amoon na ñetti soxna, am na ay frère, am na ay sœur. Donc nag yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi seetaan te gis nu mu demee, bu fekkee ne am nga loo xamante ne mën nga ko jàppale, soit ci xam-xam, soit ci connaissance, soit ci lépp, moom pare na pour def si lépp, parce que maa ngi ci doon waxtaan ak moom, pare na pour jàppale leen si. Kon nag maa ngi leen di woo yéen Sénégalais yi ngeen jàppale ko, di wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.